Joko Events, une agence de communication et de publicité. SAS Creative Design, votre créateur de design 100% infographie. Kaisulu, votre boutique 100% mode, vous présente votre sketch Kor Gentle Pa.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal weer wu sell. Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci
Waaw, dama demoon gént. Oh, waaye man lii bu doon dëgg waay, lekk yu neex yi ma daan gént. Te weer koor la nekk de. Oh, loolu daal affaire yi soof na ma daal, man daal xamatuma daal, man xamatuma lu may def, xam lu may def ah. Bàyyi ma jéem a tàggu ñii, xam naa ne fii moom lekk am, xam naa ne fii moom ak ñu soof ñi nekk fii, surtout maa ko kay ma xam nii. Xam lu may def, bàyyi ma jóg ndànk dem tàggu leen, dem grand place. Maa dem grand place léegi.
Nga ñu yoon wi wara ku nekk ci ñun waajal weer wu sell mi. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Defar sama ndékki nag ah. Defar sama ndékki, man weeru koor yi saa sama yoon nekku ci. Am ndékki ba suur. Waaw. Sax ndax chocolat yi saf na saa yi. Oui, chocolat yi moom tey jaar na sax de, ndax ko moom ah. Tey moom gars yi. Boy. Ah. Moom. Moom ñu ñaanu weeru koor léegi. Chocolat. Chocolat. Chocoleka. Chocolat, chocoleka. Neex la def nag, neex.
Yaay, yaay booy. Yaay. Sam papa mu ngi ci waañ bi di ndékki.
Sa papa yow?
Mu ngi ci waañ bi.
Ay waay ndaw sàmm. Yow nijaay, kilifa bu dol ni yow nga toog fii ne dangay ndékki. Yow nijaay, tey di jouru koor nga naan dangay xàmp mburu nu mu la neexee. Tegal mburu mi.
Kon tey la weeru koor bi ne.
Xamoo ko woon, yaa ko tey. Démb sa xuloo bu metti bii.
Yàlla xam na.
Yaa ko tey. Papa, musoo fàtte.
Yàlla xam na.
Musoo fàtte laa wax. Waa, tegal mburu mi. Di ko digaaleeg man tey ba mu saf.
Yàlla xam na ko fàtte.
Tey.
Billaahi.
Di ko digaaleeg man tey, doo ne doo ndogu.
Xam na ko fàtte, billaahi.
Doo ndog, doo añ, doo ndogu yow.
Ok, damay déglu. Man dama fàtte, man xamal man.
Doo reer. Maa la déggut.
Mais suba dinaa commencé woo.
Man tey ñu ko digaaleeg man tey doo lekk.
Suba Yàlla xam na ko fàtte, billaahi.
Suba tamit doo lekk. Sama yoon new si, tegi jël mburu bi laa wax.
Non, dama fàtte ne dama.
Ay, tegil. Ama lay wax, ama nopp buy dégg tey, tegal.
Yàlla xam na ma fàtte teel a weer.
Sama yoon newu si, maa la xaw ma si dara.
Suba laay commencé woo.
Suba ak tey ci yow, bu la neexee bul woor, bu la neexee bul woor, waan doo lekk.
Xam nga loo yàq.
Eh.
Xam nga yàq da nga bëri wax.
Eh. Yow nijaay, tam nga saa yu naree wooral doo woor.
Xam laa lay xamal yow.
Da ngaa war di woor, kilifa nga.
Ok. Dama bëgg Gis nga man jigéen du ma yuuxu.
Kilifa daa war a xam ni kilifa la. Man kilifa de, ah.
Xam nga ñëw nga si fekk ma sa waañ ba Dama bëgg a dégg, man kilifa du ma Yaa ngi dégg.
Kenn du ko yuuxu, kon kilifa day woor, kilifa day woor.
Man jigéen du ma yuuxu ah.
Yow kilifa day woor.
Fa laa yem ak yow nag.
Maaleykum salaam. Xanaa sama nijaay wooral munitu woor.
Waaw, dama ne maa woorul.
Mu xëy di ndékki, da ngay woor force mu lay neex.
Man xaw ma ne tey la bisum koor, xaw ma ko. Ndax ma tëdd si waañ ba di ndékki. Suba laay woor.
Yaa nga tey ndax démb ba ñu waxee waxi koor nga commencé.
Doo woor, xanaa man doo woor. Loo nga ma waxoon sa grand place ba. Yow ku ñàkk fayda, ku ñàkk jom nga yow.
Bàyyi xule, bàyyi xule, xam laa lay xamal. Bàyyi xule, man maa la bëgg. Billahi wallahi maa la ko doole.
Ku ñàkk jom nga.
Doo ko def dara.
Yow ku ñàkk jom Ku ñàkk jom nga laa wax.
Bàyyi xule, bu ma fontoo, bu ma yeb, man du ma sa morom. Bàyyi xule, tey ngaa yërëm sa bopp.
Ku ñàkk jom nga.
Tey ngaa yërëm sa bopp.
Doo ko def dara. Doo ko def dara.
Jom nga yow.
Yaakaar ni ma defoon grand place.
Doo ko def dara.
Yaakaar ni ma defoon grand place.
Doo ko def dara.
Doo dof dof loo.
Ku ñàkk jom nga.
Waaw, baax na.
Moo gën si yow rek.
Gis nga sama kër bu fi ñëw ci fii xool. Xam laa la fii bu fi ñëw ci am.
Yow ba muy
Ku ñàkk jom nga.
Fa laa yem ak yow. Waaw, yow moom du la wax dara, yow moom maa ngi dem, maa ngi dikk.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci